Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci seen bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Moo ngi noonu, ñu ñëw si vidéo bu am solo, ay kàddu yoo xam ne kii di Pape Malick Ndour daal na ko yëkkati. Moom Pape Malick Ndour nekkoon fii ministre de la jeunesse jamonoy gouvernement bu Macky Sall. Moom Pape Malick Ndour nag ñëw na si gouvernement bu bees bi jamono bii nag, doxalin bi nga xam ne ñu ngi koy doxalee, waaye nag yaakaar bi nga xam ne sénégalais yi am nañ ko, ndax ko yaakaar mu ngi woy ba léegi am déet. Moom Pape Malick Ndour daan na si yëkkati ay kàddu, waaye tamit xëyuk ndaw ñi nga xam ne nag ñu ngi si wax jamono bii nag, mën nañ ne li si gën a fës mooy nag ñi nga xam ne ñu ngay jëm fële sa Espagne, Qatar, nekk premier pas boo xam ne daan nañ koy teg. Loolu nag moom Pape Malick Ndour yëkkati na si ay kàddu, ndax loolu mooy li jaadu am déet. Ñu teewlu Pape Malick Ndour ak li nga xam ne nag daan na ko siy wax.
Waaw, léegi nguur gi moom, xam naa ne suñu waxee dëgg rek, peut-être pour ñu mën a wax de manière claire et nette et précise ci ni ñu nar a doxalee, il faut que ñu toogaat tuuti temps pour gën a mën a xoolaat bu baax actes yi, pour ñu gën a mën a am conviction que li ñuy def nii doxul wala li ñuy def nii dox na. Loolu moom, je le dis en toute honnêteté. Par contre nag, actes yi njëkk posé nag, mën nañu permettre ñu mën a wax ne am nañu yaakaar wala amuñu yaakaar. Voilà, tey tollaguñu fu ñu naan baax na wala baaxul, mais fu ñu tollagu mooy yaakaar na am na wala yaakaar amul. Te loolu su fekkee damay wax loolu, damay wax ne dëgg-dëgg jàpp ma ne yaakaar am na, te dama koy expliquer. Bu njëkk bi, da ngay jël ci li nga xam ne mooy actualité, nga jël ci wàllu xëyu ndaw yi, maanaam l'emploi des jeunes. Dafa am lépp loo gis état lu muy def, dafa am lu ñu woowee symbole, lu symbolique. Seetlu ngeen ne buñ fi ñëwee ba léegi, ñu ngi soog a dégg acte bu ñu posé dans le sens de l'emploi des jeunes. Waaye acte bi nag, symboliquement, dafa xaw am lu ci gàkk. Lu ci gàkk mooy mënoo taxaw nga ne yow da nga gëm souveraineté, mënoo taxaw nga ne yow affaire emploi des jeunes priorité la. Sa premier acte jëmee ci emploi des jeunes nekk ay ouvrier agricole yu ñuy jël di leen yóbbu Espagne, nekk ay nit yu ñuy jël di leen yóbbu ay Qatar pour ñu liggéey. Loolu ci koy xool ci wàllu symbole da ngay am problème. C'est-à-dire que pour man waroon nañu poser yeneen actes yu gën a fort ci seen budget bii buñ koy voté. Waroon nañ fa digg acte bu fort jëmee ci emploi des jeunes, parce que loolu lañ yàgg wax ñoom, mais dégguñu ko ci budget bi, gisuñu ko ci budget bi. Il a fallu ñu toog tuuti, ñu commencé dégg ay xale yu ñuy yóbbu pour ñuy witti ay pomme ak ay raisin, xale yi ñuy yóbbu pour ñu liggéey ay Qatar ak yooyu. Donc loolu man dalul sama xel. Day mel ni ay nit ñoo xam ne soit affaire bi nekkul priorité ci ñoom, wala ñoom seen bopp xam nañ ne tële nañ ci, wala mu nekk ñoo xam ne étranger la ñu yaakaar pour régler seen problème mu emploi des jeunes. Donc loolu ça me pose problème. Beneen bi, ci wàllu nu ñuy alerter, di wax, di communiquer, di inciter ci li ñu ne moom lañ ci fekk, te man ma jàpp ne loolu ñu ne moom fekk méngoowul ak en dëgg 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 luñ ci fekk. Donc dafa mel ni daf may junj ne ñoom ñu ngi ñuy préparer ci ne naruñu fi def dara, waaye comme que dañuy def politique, xam leen ne ñun li ñu narul def, ñun nekkuñu responsable. Loolu aussi tamit dafay dute wu sama bopp, yaa ngi dégg, daf may duteloo. Donc loolu nag mooy tax man sama yaakaar day xaw a tekkeeku un peu si ñoom li nga xam ne moom la ñu wax nañ fi def. Maintenant beneen bi nag mooy, wax naa ko sànq, li ñuy communiquer ci wax ci saboter nguur gee li mu fi def, yaakaar naa ak man li ma ci xam, te lu ci bëri méngoowul ak liy dëgg. Donc daf may wane ne carrément ñii nag seen dëgg-dëgg Yàlla parewuñu pour liggéey. Li ñu pare rek mooy toog di seetaan, di communiquer nag, di politique pour ëllëg lépp lu mën a xew rek ñu ne déedéet, nguur gële moom moo ko andi. Gis nga, nguur soo koy jot da ngay hériter passif, da ngay hériter actif. Sa baay sax soo koy doon da nga doon borom yi, yaa ngi dégg, su fekkee am nga jom, yaa ngi dégg, yaa ngi dégg, su fekkee ragal nga Yàlla, waaw, doo doon ay alalam rek bàyyi borom yi fële ne waaw ki la lebaloon moom dee na léegi daal, xam leen ne jafe-jafe baa ngi. Déedéet, da ngay doon lépp. Nguur nag rawatina si. Donc su taxawee nga ne bor bi daf fiy nekk, nga taxaw ne waaw dëkk bi nii ak nii la demee, da nga war a taxaw en même temps nga ne waaye day ci économie bi liñ fi liggéey may nañu ñu mën a am recette yu am solo ci wàllu pétrole bi ak gaz bi, li fi jot a am ci liggéey ak ci développement Ak ci loi yi ñu yeesal, war nañu may ay tant de ressources yoo xam ne yëpp soo ko ci boolee, am nañu yaakaar ne même su fekkee da ngaa gëm ne yàqu-yàqu dafa am, loolu alal la bu mun a régler yàqu-yàqu yi. Mais yow, tu es muet sur les opportunités que t'offre l'État. Su ma nee état nag, mooy transcendé na ñoom seen régime, dem na ba ci Senghor. Yaa ngi dégg, ndax tey justice bu dëgër sax wala armée bu dëgër sax, te ñëpp d'accord ne Senghor peut-être moom moo ko fi def, tey ba léegi ñoom ñu ngi bénéficier wu ci fruits yooyu, ndax loolu moo ñuy permettre tey ñu mën a taxaw ne am nañu réew moo xam ne mën nañu yaakaar ci ñun, et cetera, et cetera, et cetera. Donc loolu yëpp nag moo tax man personnellement, ci question bi ma posé, sama yaakaar daal xaw a tekkeeku tuuti ci mbir yi. Waaw, bon nag dinaa préciser quand même que président bi li mu doon ñaawlu ak ñoom li ñuy def nii quand même bokkul. Waaw, parce que moom li mu doon ñaawlu mooy immigration irrégulière. Waaw, ñoom nag defuñu immigration irrégulière. Ñoom li ñuy def moom la ñuy wooyee immigration circulaire. Yaa ngi dégg, mooy soxla naa la, nañ sa askan jaar ci yoon wii, comme que dama leen soxla pour ñu mën a am lii ci ñun. Ñu ne tamit ëllëg suñu leen soxlaa ci yooyu, ñu xool nuñ koy organiser ñun ak yéen. Loolu nag quand même je reconnais honnêtement que bokkul. Ñoom nekkuñu ay nit ñuy jël leen yóbbu du leen dugal ci gaal gi. Donc loolu quand même précision la bu mu bëggoon def. Par contre nag loolu mooy ci forme bi quoi. Mais nag ci fond bi, dama jàpp ne ñoom ñoo woote souveraineté, ñoom ñoo ne xale yi toog leen fi, li ngeen di liggéey fële moom ngeen mën a liggéey fii, wala soo ko liggéey fii dina gën a dox. Donc loolu nag jàpp naa ne comme que moom moo ci ne, ñoom waxuma duñ ko def, parce que loolu yàgg na fi, programme la boobu depuis Abdoulaye Wade amoon na fi, ci jamonoy président Macky Sall aussi amoon na. Man bu may nekk ministère de la jeunesse, fekkee naa benn at boo xam ne liggéey nañ ci ak ministère des affaires étrangères. Yàgg nañ ko wax. Peut-être li ci bees ren mooy niñ ko centraliser ci région yi. Yaa ngi dégg, bu yàgg ba dañ ko doon yóbbu ba ci département yi, xam nga. Donc moo tax daanaka da doon jaar te du am xëccoo ak buuxante bu tax ñëpp di ko gis. Waaye nag li ma jàpp rek mooy comme ni ma ko waxee sànq, programme daal bu emploi waroon nañ ko tàmbali ci leneen lu ci ay affaire immigration irrégulière, immigration circulaire, wala di ko def ci ay waxu nañ yóbbu na la ngeen liggéey fële. Non, non, waroon nañu poser acte bu fort avant lii. Voilà, su ko defee nag lii day nekk loo xam ne comme li doon xew rek, ñi nga xam ne mënuñu ci ñàkk dem wala ñi nga xam ne ñoom loolu la ñu yaakaar peut-être ñoo ciy dem, mais pas fexe ba def ko ba Sénégal yëpp yaakaar ne lii dëgg-dëgg rek moom moo nekk politique d'emploi au gouvernement bi. Loolu symboliquement dañ ci xaw a laaj sama xalaat. Voilà, loolu bëggoon naa ko wax ci sa première question bi. Maintenant, par rapport ak sa deuxième question bi nga posé, nguur gi jàppaate beeg yooyu, bon, xam nga justice nag, man dama bokk si ñu gëm ne dañ leen war a bàyyi ñu def seen liggéey. Man personnellement loolu yàgg naa ko wax. Bon, ñun bu ñu fi nekk ñu ne Ousmane Sonko wala Khalifa Sall wala Karim Wade amoon na ay problème, dañ doon taxaw ñun naan ah, amuñu problème ak suñu nguur gi. Ñi ñu amoon problème mooy kii, justice lañu amoon problème, amul problème ak suñu nguur gi ak suñu parti ak yooyu. Donc loolu lañ doon wax. Donc tey ba léegi mënoon nañu wax loolu, mais cas yi ñu fi wax nag dafa nekk ay cas yoo xam ne dafa xaw a am tuuti particularité. Particularité bi mooy dañ fi gis ay communication yu jiitu action judiciaire, ay waaw tey ngay gëj a campagne, tey ngay gëj a politique, nañ la jàpp. Xam nga yooyu yëpp nag day dutaloo nit ñi. Yaa ngi dégg, yaakaar naa Karim Wade buñ koy jàpp jiitaluñu woon communication yu mel nii. Khalifa Sall tamit dañoo xëy rek dégg ñu ne coow am na. Voilà, mais bii nag dafa am lu bari lu ko jiitu ci ay wax. Loolu nag moo xaw a tey suñu xel, moo tey xelu képp koo xam ne yaakaar na ne war nañ mën a wax affaire Lat Diop bi nga wax tamit. Bon, xel mën na ci tey, ndax nit su ñëwee dox ñëw ba si yow ne la kii dama ko doon jox xaalis, soo bëggee luy jub li nga war a njëkk def mooy jàpp ko ku téye. En attendant nag ngay jàpp kële ba leen di confronter pour xam dëgg fu mu féete. Mais yow su fekkee dafa amul nag, daf ñuy jox argument pour ñu mën a wax ne dafa mel ni liy jaay doole la wala dara. Voilà, mais nag lu am ba am rek mooy justice mooy mujjee wax, te am nañu yaakaar aussi que ne justice bi ñu am justice bu baax la, parce que loolu la ñu doon wax démb, di ko wax barki démb. Bien vrai que ñi fi nekk wax nañu ne magistrat yi fi nekkoon ñoom ñoo baaxul, léegi magistrat yu bees yi la ñu andi ñoom ñoo baax. Loolu nag quand même dina andi benn gàkk-gàkk boo xam ne ñoom seen bopp def nañ ko ci justice ba pare. Mais yooyu yëpp tollaguñ ci, je pense que dinañu apprécier après pour xam dëgg fu muy féete.